Laajuma la seetaan télé de moo gën wër di taxawaal.
Xam naa nu la dara.
Boy yow.
Dara dara dara. Nekkal nit ñi. Dara. Waxal baay.
Démb dañ ma jàpp booy, dañ ma njatt.
Kan moo la njatt?
Booy bu mu nekk sama koñ booy, dama génn mu njatt ma bàyyi.
Booy quoi yooyu nekkatuma si de négocier ak ay booy it mu ko def. Lu jig njàng mooy njàng, fu booy dugg moo leen fa dugal. Waaye taxal ma wax la waaye. Ah, man wax jarul ma siy sore quoi, jarul ma lay laaj sa tur parce que yàgg naa di la topp, xam naa la bàyyi mooy loolu. Mais da nga jekk sax laay maa ngi doogee gis jigéen bu mel nii, xonk kaw ba suuf, yaa ngi mel ne tomate kolo.
Yow kan ngay waxal?
Maa waxal.
Yow est-ce que xam nga sa bopp?
Xam naa sama bopp.
Du wax nga ko, nee nga maa ngi mel ne tomate ko. Yow xool nga sa bopp. Ma dinaa wax sa genre yi.
Ndax lan?
Mu njëkk tey mu mujj tey may doxi sama soxla nga may woo, est-ce que yaa ngi may dégg?
Taxawal, pare gu ma soxla pare. Pare gu ma. Am naa lu ma métti de. Man la ma sànday daan booxee nii may ragal nii di xob te man du ma ragal, ak kanamu ragal sax nekkul si man. Yow barki borom daaru seen kër laa lay fekk, bu dul yow di nga bàyyi. Barki borom daaru dama lay am force.
Sama xol moo ñemewul. Waaye man sama xol. Aji kenn gis na ba pare. Te ma nga bàyyi aji man moom sama bakkan na si nekk parce que ma ñàkk aji moom. Acca ba bàyyi ko léegi rek parce que man ay affaire de jame moom. Moo fee dox. Bàyyi aji dem wuti beneen gars. Aji moom pare naa.
Boo amee demal, boo amul it du tee ñu teral la. Suñu maam daana wax naan lu Olof Njaay di kafe du dëgg ci moom, waaye lu mu lee bu ko seetee ba ca biir a biir, ah, Ndar nii la neexee. Teru gan ak teral gan, loolu Ndar la fekk baax. Boo amee demal, boo amul it du tee ñu teral la. Ah, Ndar nii la neexee.
Maa ngi ñëw, maa ngi
Laajal ma lu ma gën a neexoo ca Ndar géej.
Ay Mari, naa def as jàmm. Bu xonk bi romb la fii, bu xonk bi, bu xonk bi, booy bi fees, booy bi nekk xam ne booy bi mool woowu noonu romb la fii.
Sama doom ngay wax ne ay ñàkk teggi nii.
Ah, kon sa doom la. Père, yow laa soxla woon kon. Jarul may dem si booy bi.
Waaw, léegi loolu loo ma defee?
Non, dama la soxla rek pour ñu waxtaan baay.
Waaw, bisimilah, toogal, toogal.
Ñu ne jaay balaa ma koy kii man mooy loolu de, xam nga am set na ma am set.
Ah, yow moom sa col gi nii sax daa doy waar.
Ah, gis nga ne baay mooy loolu.
Waaw, yow la moo doon te yow si ngom bi mënoo ko dindi. Booy waxanteel kilifa, kilifa bu toll ni man, booy waxanteel man doo dindi sa lii.
Dindi sama singom bi?
Waaw.
Non, ma ko dindi. Xam la moo tax.
Waaw.
Noonu dama doon taal benn ficelle léegi.
Ficelle bi ficelle?
Takku yàmba.
Yàmba.
Léegi mu dem, damay jëy singom nii pour mu dem baay.
Mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Xam nga da ngay dox yàmba.
Ah, may tox yamba ay saa père yow wala boog. Yamba mooy bu baax bi léegi.
Yéen jeunesse bi léegi daal yéen.
Ah, yamba yi de gis nga bàyyi mooy loolu moo lay fay de. Yaa am sama daaj bu baax.
Ay boy, li ngeen ñi moo tax doon fi gis da ngeen di ay dof rek ngeen fi gis.
Te guddi gi bu ma demee boîte ba pare.
Boîte.
Xool xale yu baax yi. Naan sama ay royal dish yu baax. Bu ma ñëwee nag yeewu nii fajar gi nii.
Yow ngay toog di naan bëgg ma may la sama doom.
Yaa la sama yamba baay mooy loolu. Ah, mais père loolu dara.
Dama loolu dara yow moom ngay tox di naan waxatuma nga ni da ngay seet sama doom.
Père may suñu jaam fii am na ñuy tox di naan te teew la ñuy dem ñaan ñu may leen lan la.
Man bokkuma si ñooñu.
Tox ak naan dafa tee nga bon. Da nga xam la moo tax may tox di naan.
Lan moo tax ngay tox di naan?
Ma génnee jeel ba léegi damay si laay nekk damay tox di naan genre yooyu tranquille.
Yéen yow la moo la dugal jeel xale bu ndaw.
Ah, mais prison dara jombul kenn, jombul kenn.
Waaw, loolu moom dëgg la, waaye lan moo la fa dugal laa bëgg a xam.
Ah, sa xaa sa morom paa boobu noonu doon ma jaay prek mu ñëw di ko ñaan doomam muy réactionné ni ngay réactionné nii ma wàcce ka ma nga ceem.
I
Waaw, yaa ma gën a xam mooy loolu.
waaw, boobu dafa yabaate.
Ah, ko kay li muy def teg ko si yoon.
Bii ko dafa yabaate. Yow ku la gis nii sa yiw ni nga yiwee xam naa ne doomu gor nga. Ah, yow moom dama lay may sama doom jël sax nekk fii di
Ñun toxkatu yàmbaay ak naankatu sàngara yi ñooy noobul yi.
yéenay noobul.
Te duñu sàcc, duñu tëddee doomu jàmbur. Waaw, mooy loolu. Allah
Ay waay, fu mu duggati.
père booy bu xonk bi daal.
Ah, waaw waaw waaw
Booy bu xonk bi daal moom laa bëgg te dama koy jël soxna.
waaw waaw waaw.
Waaw, te man mooy loolu, man moom amul xel ak xaal boo mu nekkee di ma jaay pare nii genre yooyu noonu.
Léegi après non, foofu duñ fa yegg, foofu duñ fa yegg.
Ah, moo gën de, moo gën de.
Après naa xool ban date laa leen jàppal.
Waaw, non, man kay waxuma ay dat daañu jàpp nan nga jàpp fii léegi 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 su ma yeggee kër ga léegi wax ak paa bi.
Ah ah, yow tamit, yow tamit jàmp na de, jàmp na de. Bàyyi ma kii.
Père, père, fii ngay jullee, xam naa koñ bi ngay jaar.
Ah waaw.
Dégg nga li ma la wax? Eh, xool ma, ah, may wax damay xool.
Ah ah waaw.
Fii ngay jullee, xam naa koñ bi ngay jaar. Riango booy bi tey boo fi jógee waxoo ma dat dama lay wàccee.
Yow déggoo, bàyyil waxu wàcce googu laay bañ. Ay waay waa xale bi la bàyyi waxu wàcce googu.
Waa baax na, waa baax na, waa baax na.
Xale bi naa la ko may si farata Yàlla ak sunna suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom maa la ko wax.
Ah, man li ma bëgg dégg dégguma ko de.
Dalal sa xel.
Nee ma jour sangam.
Ah, tey la sax, tey la.
Tey man xaw ma dara lan de, man père damay dund nii rek mais xaw ma dara lan.
Waaw, ma xool su ma jugee léegi naa xool date bu nga xam ni bu gën a jege si date yi ma jox la soxna.
Père, instant bi dafa guddi te damay doxi sama ay mission. Xam naa la bu baax, xam naa fi ngay jaar. Riango, eh, may wax damay xool.
Ah, man dama la mënul xool, dama la mënul xool loolu may wax.
Une semaine laa la may, une semaine, dégg nga? Une semaine laa la wax, une semaine, xam nga une semaine 7 jours laa la may.
Naa si xalaat, naa si xalaat, après naa la jox sa réponse.
Ba ma waxalee lu leer dama la wax sax suba la xam nga ma la.
Lan yow? Ay waay, duggati naa. Bi fan rek laa koy waxee laa.